Sincèrement, hypocrisie bi ñuy nekkee ñun Sénégalais dafa ëpp. Indignation sélective bi ñuy def, c'est trop. Deux poids deux mesures bi ñuy def doy na. On a appris que journaliste bi di Maïmouna Ndour Faye dañu ko agressé bi mu paree émission am hier ci buntu këram. Ci information yu ñu jot, apparemment elle a été sauvagement sax agressée. Muy loo xamante ne kenn yéenewu ko kenn ci àdduna mu dund lu mel nii, parce que ay Sénégalais lañ, jigéen, yaay, ami mbokk et tout, kenn yi mënu ko yéene kenn. Mais bu ñu xëyee, information bi di circuler, ñu nekk di orienter information bi, di ko def en rapport avec son métier de journaliste ou des positions qu'elle aurait prises wala ay wax yu mu wax. Déjà, ça veut dire que def nañu enquête ci quelques heures. Beneen bi mooy bu ñu toogee ba suñu président de la République, sans minimiser agression bi nga xam ne Maïmouna Ndour Faye subir na ko, mu génn def post bii nii di wax ne mu ngi ñaawlu li ñu def Maïmouna Ndour Faye, journaliste, kenn waru ko def lu bon ci ay prise de position am wala ci cadre liggéeyam. Enquête dafa war a am et que dañu war a punir ñi nga xamante ne ñoo ko teg lii. Bien sûr, on est d'accord, président de la République, on est d'accord, monsieur wala son excellence, comme ni nga bëgg ñu lay woowee, Macky Sall. Par contre, président Macky Sall, dafa am ñeneen ñoo xamante ne tamit ci biir Sénégal gi, ok, duñu ay nit yu siiw de, ok, ñeneen ñi duñu ay journaliste lañ, mais ay Sénégalais bon teint lañu comme Maïmouna Ndour Faye. Parce que problème bi mooy genre prise de position yi boo koy am, dañuy naan waa dangaa insensible parce que Maïmouna Ndour Faye la, wala parce que yow boor bii nga nekk wala boor bii nga ne. Non, non, ça n'a rien à voir. Fii ni mu amee ay nit yoo xam ne de mauvaise foi lay nekk, noonu la amee ay nit de bonne foi. Mais président de la République dafa war a tëddee njaaxaanaay. On est d'accord na moom mooy sélectionné kan lay jaale, kan lay massawu, kan lay def lii, kan lay def lii. Moom moo koy décider. Comme ni muy décider décret, noonu lay décider lu muy yëg ci nit kooku noonu ou pas. Mais dañuy fàttali président de la République Macky Sall ne démb, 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 ki nga xamante ne moo di El Hadj Fall, dëkk ca Ngor, am ay jabar ak lu mot 10 doom, ci événement yi nga xamante ne ñoo amoon ci Ngor, ay gendarme ñoo ko jàpp, torturer ko nii, teg ko lu métti métti métti, dóor ko dóor yu métti ba mu am point de suture yi. Mu nekk ci blessure am yi, nekk ci blessure am yi ba démb mu daal di gaañu, ñàkk bakkanam. Dañuy fàttali président de la République Macky Sall, Mariama Sagna en 2018 dañu ko fekk biir këram après un meeting, agressé ko, violé ko, rey ko. Ñu génn ne ñu ñaari dawalkatu sareet la, jàpp nañ leen, tëj nañ leen, point barre, jeex na. Dañuy fàttali président de la République Macky Sall que ne ki nga xamante ne moo di Maman Amy Dia mu ngi agoniser foofu ci fi nga xamante ne moo di Abass Ndao. Dañuy fàttali président de la République Macky Sall image bi nii, Pape Abdoulaye Touré mi nga xamante ne suba dina génn wax ak Sénégalais yi, te am na ay vidéo yoo xamante ne ñu ngi wane di ni nga xamante ne loolu lañ ko teg, ñu ngi dégg baatu ñi nga xamante ne ñoo ko teg lii ñu ko teg. Dañuy fàttali président de la République Macky Sall tamit que ne doyen Sey mi, secrétaire général Magui Pastef, dëkk Kër Massar, mois de décembre bii la jógee benn cérémonie bu waa PUR doon def, di ñibbi Kër Massar, ñu jàpp ko, agressé ko, rey ko, moom mi bokk Magui Pastef. Donc muy moom, muy ay ministre am, muy ñi yenn politiciens yi, muy ñi nga xamante ne ñoo nekk ci presse Nañu dal te xam ne Sénégal bi ñoo ko bokk.
Naby Vision.
Li ñu commencé di def nii, c'est très très dangereux. Peu importe ku def lii, mu nekk bandi la, mu nekk dafa am appartenance wala leneen, fenn fu mu mënti bokk, enquête dafa war a am. Kii def lii dañ ko war a jàpp, loolu amul sax werante, on est d'accord. Par contre, Sénégal njaay bii nii, ay député yoo xam ne ay millions de Sénégalais ñoo leen fal, ñoo taxaw ci Assemblée nationale voté loi boo xamante ne mooy reporter seeni élection, kenn defu leen dara. Donc du Maïmouna Ndour Faye mu ndaw mii ngeen bëgg a jël daal di teg ko comme si parce que moom dafa jël ay prise de position. Fi nit wax na fi lu raw 10 000 fois li Maïmouna Ndour Faye wax te dara jotu ko. Bépp Sénégalais, bépp patriote dañ ko war a ñaawlu. Lii dañ koy ñaawlu, loolu leer na. Mais nag duñu nangu tamit ay nit taxaw di commencer dès maintenant di montrer du doigt. Xam nañ bu baax fi ngeen di joxeñ fan la, lemaat leen seen baaraam.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Ñu ñëw rapidement ci vidéo bi pour wax ne réew mi kenn moomu fi kenn.
Réew mi, tout le monde a le droit. Ku nekk yaa moom sa xol, ku nekk yaa moom say rongoñ, ku nekk yaay xool ku la neex nga jooyal ko, ku nekk yaay xool ku la neex nga métti loo ko. Parce que ñun de am nañ fi ay naqar yu métti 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 ci réewum Sénégal. Nous avons perdu plus de 80 jeunes Sénégalais, nous avons eu des centaines de blessés, nous avons eu des milliers de jeunes prisonniers politiques. Télé yi di wane dessin animé, télé yi di leen snobé, télé yi di leen accuser, di leen sosal. Loolu yëpp ñu muñ ko, jooy lu ñu war a jooy, xeex lu ñu war a xeex. Naam, yéenewuñu kenn nga am benn gàllankoor, ak koo mënti doon biir Sénégal, ak koo mënti doon, ngay journaliste, ngay loo mënti doon, donte manipulateur nga, donte manipulatrice nga, yéenewuñu kenn mu am ay gàllankoor sa yaram. Mais personne va nous imposer fan la ñu jooy ak fan la suñu xol di mettitlu. Kooku, laissez-nous ce droit. Vous avez eu le droit pendant 12 ans di fen, di manipuler, di sos ay sosu nguur. Des journalistes entretenir sos yooyu. Sos yooyu moo indi 80 morts, sos yooyu moo indi des centaines de jeunes sénégalais yu blessés, sos boobu moo indi aussi des milliers de jeunes sénégalais tëdd ci kaso yi d'une manière illégale. Loolu yëpp ñu muñ ko, jooy ko, kenn jàppalewuñu si, kenn fekk ñu si. Donc après les manipulations qu'il va avoir derrière, on sait tout le monde, on sait tout le monde fan lay mujj, on sait tout le monde seen ay méthodes. Ñun ñëpp xam nañu lan ngeen si jublu. Mais nous restons debout, nous resterons forts, tout en apportant notre solidarité à toute personne bu am gàllankoor sa yaram, ak ku mu mënti doon. Mais samay rongoñ nag, personnellement maa ko moom, sama xolit maa ko moom. Ku ma neex laa koy mettitul, sama rongoñ ku ma neex laa koy tuurul. Donc loolu rek laa bëggoon wax ci vidéo bi nag. Après, bon, tout ce qu'il y a avoir autour, kooku franchement, voilà, yéen, la liberté que vous avez d'être sur les plateaux télé di fen, laissez-nous la liberté d'être sur les réseaux sociaux di wax dëgg, di rappeler lépp loo xam ne yéen da ngeen ko refuser wax, lépp loo xam ne ay fen yu ñu bëgg a sosal Sénégal, ay fen yoo xam ne dañ ko bëgg a sosal ay woy politique. Laissez-nous aussi ce droit. Loolu rek laa bëggoon wax. Ñu ngi tuub bu baax nag, di jégalu.
Sidiki Kaba nee na maanaam Macky Sall 2 avril bu mandaam jeexee ba mu jógee ci bopp réew mi, maanaam président Assemblée nationale mën na ko remplacer. Mais bu boobaa nag dañuy annuler processus bi nga xam ni électoral bi nga xam ni ñi ñoo waroon a dem, maanaam élection quoi, candidat yi waroon dem. Leneen tamit, buñ sukkandikoo ci beneen article tamit, nee na Conseil constitutionnel mën na ni président Macky Sall: naam, sa mandat jeex na, waaye yow mën nga continuer di des ci bopp réew mi, di jiite réew mi ba keroog ñuy wuutul keneen ku lay remplacer daal. Macky Sall lii nii, lii mu indi Sénégal nii ak lii muy def Sénégalais yi nii, bu ko àq Sénégalais yi toppee pour lan bakkanu boppam, lii day yàq. Maanaam li muy yàq du pour moom mi fi nekk nii de, mais yeneen ci kanam, li muy yàq ci kanam moo ëpp. Imaginer beneen président bu fi ñëwee di doxale nii. Lan moo ay doyal naa, doyal naa ci nguur gi sëkk ba nga doyalee lu tey nga organiser ay élection ci jàmm, ki lay remplacer yow mën nga fexe fexe ba Yàlla kim ne moo lay remplacer, yow nga fexe ba du la remplacer.
Salaamaaleykum sama mbokki Sénégal. Mani focus, gis ngeen Macky Sall fu mu leen xolloo laa bëgg ngeen xool foofu, fekk foofu jëmu fa de.
Naby Vision.
Dégg ngeen Sidiki Kaba dernier sortie bi muy wax naan président bu démissionné, président Assemblée nationale ma ñëw. Loolu la bëgg a dugal ci seen bopp, mais affaire bi du demee noonu. Macky Sall xalaatul sax démissionné, gëmuma ko ci boppam. Macky Sall, il sait très bien ko période bii mu nekk nii, bu ci démissionné, il sera poursuivi pour haute trahison, parce que ci constitution bi président moo war a convoqué dëkk, moo war a signer décret bi convoqué élection yi. Mu lànk ni du ko def ci coobarey boppam ak ci manœuvre politique. Te ñun falunu un politicien, danoo fal un président de la République, mu war a remplir mandaam ba mu jeex tàkk ak prérogative yi ko constitution bi may yépp. Yooyu benn bu mu ci wàcc buñ ne mën nañ ko cee poursuivre pour haute trahison. Sama gaañ yi, Macky Sall lu mu bëgg ngeen di toog di coow ci président Assemblée nationale ndax mooy ñëw wala du ñëw, bàyyi débat essentiel bi. Débat bi nga xam ne mooy débat essentiel bi nga xam ni fa la syndicaliste yi yëpp war a jug, Sénégalais yëpp jug, mooy ñu exiger la tenue des élections avant le 2 avril. Amul beneen combat bu nu am budul boobu. Suñu yoon nekkul ci manœuvre yi muy def nii yëpp, parce que toog na 12 ans de pouvoir, toog ba xam ni moom jeex na, danoo seppi loxoom ci affaire yi, mu ni duma organiser élection. Foofu mooy combat bi. Bu leen tardel seen bopp foofu, focus leen ci wàcc ñu laaj la date des élections bu leer nañ, ñu dem suñuy élection, fal ku nu neex. Loolu mooy le combat. Jaa ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi ziar bu baax, di ñaawlu rek agression bi am bi ci guddi ci soxna soosu Maimouna Ndour Faye, comme niñ doon ñaawloo agression bu Mariama Sagna Kër Massar, comme ni ñuy ñaawloo agression bu maire Amy Dia ak Abdoulaye Touré ak yeneen Sénégalais yi nga xam ne yépp agressé nañ leen ci ay agression yoo xam ne forme yu bokkul, bëri na lool. Wax dëgg Yàlla, ni ñuy ñaawloo bii nag, nu ko raw la ñuy ñaawloo, wala nu ni mel nu ko raw sax la ñuy ñaawloo bu Mariama Sagna, ndax booba dañ ko def lu metti, agressé ko, rey ko rey bu ñaaw. Ba léegi nii gisaguñ coupable, wala boog gisaguñu ku ñu jugé ne moo ko def. Loolu nag moo indi lii am tey ci Maimouna Ndour Faye. Ki agressé Mariama Sagna rey ko, bu fekkoon tey dañ koo jàpp public, ñëpp xam ne kii moo ko agressé, kii moo ko rey, ñu teg ko ci yoon. Pape Abdoulaye Touré ki ko agressé def ko lim ko def, ñu ne ñii la, teg leen ci yoon. Mère Amy Dia, lu ñaaw liñ ko teg ci ay tuuma. Loolu yëpp buy am ci réew, wax dëgg Yàlla, bu lu mel ni buy am it dina la naqari, mais du la bett.
Naby
Dina la naqari nag, mais du la bett. Wax dëgg Yàlla, li am ni ñëpp la naqari, mais bettul kenn. Ndax man chaque jour dama koy wax ñi may toogal, dama leen di wax ne réew mu amul justice, am fa doom wóorul, am fa alal wóorul, dund fa wóorul. Bis boo toogee nag, yow doomu aadama, nga jàpp ne réew mi mën ngaa def wala nga wax ba mucc, même bu amul justice mën ngaa mucc, yaa ngi nax sa bopp. Ci échelle boo mën a toll ci société bi, réew mi am justice yow la gën a arrangé. Ci échelle boo mën di toll nag, muy yow ki am alal bu dul jeex, muy yow mi bokk ci lobby bi, muy yow mi yorul dara, muy yow mi yor tuut as tuut, ñëpp la justice arrangé. Bis boo foogee ne boo àndeek ñii wala àndeek ñee mën ngaa am jàmm même bu réew mi amu nekkul ci yoon, boo foogee ne boo nekkee ci niveau bii mën ngaa am jàmm même bu réew mi nekkul ci yoon, boo yoree dara wala boo yorul dara mën ngaa am jàmm, yaa ngi nax sa bopp. Réew, justice mooy tax mu am jàmm. Leneen luñ mën a wax lu dul lool rek amul jàmm. Dañuy wax lu ñu neex. Tey man wax dëgg Yàlla, réew mi kenn du ne manqué na ay force de l'ordre ba sécurité mënu fee am. Kenn du wax ne réew mi manqué na ay ñu xarañ mën a sàmm suñu kaaraange, mais ba léegi mënuñoo am kaaraange. Ndax lan? Réew mi depuis 12 ans ngi nii wala lu ko ëpp, wala depuis 1960 ba léegi ci politique lañ nekk, surtout 12 ans yi ñu nekk nii wala ñu ciy génn. Man damay fàttali ko, wax dëgg Yàlla, depuis un certain temps gëj naa yeewu taxaw sama balcon gis auto police di romb guddi. Ndax man dama koy def lu bari, dama doon yeewu des fois, bon, xëy na léegi ni liggéey bi metti, amatuma jot bi, mais dama doon yeewu taxaw sama balcon nga gis auto police di romb, wala ngay waaj a tëdd dégg ñu ne tey ramasse am na. Man kañ laa gëj a dégg ramasse? Wax dëgg Yàlla, kañ laa gëj a taxaw sama balcon gis auto police? Xaw ma ko, wallahi azim. Am na benn jour, ndeysaan, sama soxna nekkoon hôpital, doon am foofu tout tànk, ma fay dem va et vient ci guddi gi. Bi ma ñibbisee, ma wax sama benn kii, ndeysaan, sama benn doomu nijaay, ma ne ko: "Man de réew mi xam naa ne Yàlla na Yàlla di defal jàmm rek, mais réew mi ku fi dox guddi yaa ngi ci danger." Billaahi, ma wax ko, ma ne ku fi dox guddi yaa ngi ci danger. Ma ne ko ndax man aw ma habitude wax guddi. Man mën naa wax ne Dakar mosuma fee génn bu dul ma am malade bu nekk hôpital, du ma génn après 10 heures. Daanaka mosuma koo génn Dakar après 10 heures, du ma génn. Man naa wax ne bu ma wàccee 19 heures, Sama buntu kër bu ma fa taxawaatee suba ci fajar la, 7 heures may xëy. Ma ne ko moo tax mosumaa xam ne Dakar nii la mel. Wallaahi dem naa fi ma dëkk, kër gi ma fi ma dëkk Géejawaay, ba hôpital, ba kii, ba clinique bi ma doon dem biir Dakar, bu dul ci rond-point yi, bu dul ci rond-point yi, mënoo dajeeg auto police wala auto gendarmerie. Bu dul ci rond-point yi doo dajeeg ñoom ñuy dox, ñuy jaar si biir koñ yeeg seen oto yi, ci rond-point yi rek wala ci BRT bi, BRT bi comme ça. Mais loolu du réew. Doomu aadama yi ñoo gën a fort ay matériels yu ñuy garder, ay matériels yu ñuy garder. Réew duñ jël lépp consacré ko ci politique. Réew dañ koy defar. Lépp politique. Boo ne militant Sonko la, tey looy dégg? Jàpp nañ booy bi nekkoon fii, booy bi def Twitter, jàpp nañ ki def post, jàpp nañ kenn ku def vidéo. Gars yi nekk fi chaque jour ci ay moto di agressé ay nit, di def lu ne. Man toog naa fii, dem naa benn jour ngoon di seeti samay doom yu nekk ci daara ja. Ndaw si takkusaan lañ ko agressé, takkusaan. Wallahi ma yem ci jour boobu laa mës a gis agression bët ak bët. Ndaw si waa ji agressé ko bëccëgu ndar kam takkusaan. Jour boobu dañoo tiit, man sax dama tiit. Ndaw si waa ji, ndaw si bu waa ji yeexoon a bàyyi saak bi mu jam ko. Ndaw si ñu ñoo ko, man maa mujj génne sama poos may ko paas. Billaahi, waa ji daw ak motoom ñaar. Foofu ñu ngi tolloon ci, mu ngi doon xaw a tollo benn sa ci salle de musculation côté zone de captage yi. Gars yi nekkoon ci salle bi daw génn, ñu daw ba sonn, mais ji mënuñ ko jàpp ndax ku yor ñaar ñu yor moto def li ñuy def daw, kenn mu leen jàpp, ñuy jaar ci koñ yi dem seen yoon, ñu ci dara. Man fii maa ngi liggéey ci wetu foo xam ne nii dafa jege benn comme kiw bon mi ma mën a wax commissariat wala caserne wala leneen la jege daal, genre fu ay takk der nekk. Tax benn booy bi ma dendal 19 heures la taxaw ci bunt bi digam, gars yi fekk ko fa agressé ko, nangu téléphone am, dem seen yoon. Nii à chaque fois réew mi am sécurité, am justice, ñëpp la aar, ñëpp la kii, ñëpp la soxal. Niveau boo mën di nekk nag, jàpp ne yow mucc nga rek, yaa ngi wax lu la neex. Man chaque jour dama koy wax gars yi, ma ne réew daal bu amul justice, képp ku fa jàpp ne mucc nga, yaa ngi nax sa bopp. Boo amee yaa ngi ñax, yaa ngi ci danger. Boo ñàkkee yaa ngi ci danger. Boo fa amee njaboot yaa ngi ci danger. Boo fa amul njaboot yaa ngi ci danger. Réew mu amul yoon, amul sécurité, dëkk fa wóorul. Sénégal dëkk fi wóorul. Dama wax chaque jour, dëkk fi wóorul, ndax liñ koy wax tax chaque jour yu mel ni toujours nga gis ko. Booy liggéey di yor xaalis, foo nekk da ngay tiit, foo nekk da ngay tiit. Ndax lan? Réew mi liñ war a jël pour mu aar nit ñi, ñu ngi ko jël muy contrôler ay politiciens. Li war a may nit ñi sécurité, mu ngi contrôler ay politiciens. Xam nga buñ la nee tëj nañ 1000 personnes yu teg yoo xam ne kenn mosuñ cee jàpp kenn muy agressé, mosuñ cee jàpp kenn muy cambriolé ak leneen ak leneen. Parce que booy jàpp ñu deful dara, heure boobu ngay jàpp ñu deful dara, yaa ngi bàyyi ñoo xam ne ñu ngi def dara. Kon lii encore maa ngi ñaan ngir Yàlla encore ñi war a def enquête bi nañ ci bu baax Bañ a jàpp ay innocent, ndax boo jàppee innocent dootoo jàpp ki def.
Naby Vision.
Moo tax ñu ngi ñaan ngir Yàlla nañ ci def effort yu bëree bëree bëri.
Sénégal, Maïmouna Ndour Faye dañ ko dafa jeexal émission di ñibbi, am kenn ku ko doon xaar ci buntu këram, agressé ko. Lii la gars yi wax ni noonu la demee. Instant bii nag médecins yi nee nañ elle est hors de danger, mais elle souffre de traumatisme et cetera et cetera. Gis nga Sénégal.
Waxuma ni nag peut-être li gars yi di wax moo tax gars yi agressé ko, et cetera, et cetera, mais lu tax mu doon Maïmouna Ndour Faye, doonul keneen aussi, mën na dal ku ne. Agression ku nekk la mën a dal. Waaye bu ñuy wax naan dañ naan gis nga dam bi tey am na droit nekk journaliste, faral ku ko neex. Gis nañ fi journaliste Sénégal, ku nekk faral ku la neex. Waaye tey gis nga buñ bàyyiwul di diaboliser nit, lu ëpp lii dina dal nit fii ci Sénégal. Loolu moom waaye boo nit ñi xam ko, nit ku nekk am na droit taal sa rajo wala taal sa télé wala ngay liggéey fi la neex, parce que fii gis nañ fi ay médecins yu takk bracelet, gis nañ fi ay médecins yoo xamante ni sol nañ marron beige ni Macky Sall rek la ñuy topp. Gis nañ fi ku nekk li nga xamante ni gis nañ sax ay médecins yoo xam ne Pape Djibril Fall lañ faral, et cetera, te di seen biir liggéeyukaay ñu ngi fësal loolu. Maïmouna Ndour Faye bu nekkee ci émission am di fësal faram, wax dëgg Yàlla, bu ko neexee mu def ko, na faral ku ko neex. Ñun ñu koy déglu aussi ñu jël li ñu neex ci moom, jeex na. Mais jarul yenn violence yi. Waxuñu ne nag agression yi ci looloo ko wundu, waaye ci jamono bii ñu toll nii xel yi ci loolu la jëm. Waaw, waxuñu ne nag looloo ko wundu, waaye xel yi moom ci loolu la jëm. Jàpp ñen ne kenn koo xamante ni jéppi na ko ci ay émission, peut-être jàpp na ni dafa farak nguur gi wala Amadou Ba wala keneen, mu daal di koy jépp ci biir mbir, mer ci ni Sénégal di doxee, def ko lim koy def. Mën na nekk nag benn samba boy boo xamante ni aussi dafa bëggoon peut-être jël li Maïmouna Ndour Faye yor, mu daal di koy agressé, jam ko, jël li mu yor. Waaye daal xam nañ ne agressé dongu ay xanaa nag jamate nit boobu sonn moom xanaa jar ko de, wax dëgg Yàlla. Waaw, di leen jaajëfal, di kontaan bu baax, di ñaanal maam Maïmouna Ndour Faye, Yàlla na Yàlla delloo ko ci ay mbokkam seen et Faral ki ko neex, def émission bi ko neex.
Naby Vision.
Jërë ngeen jëf.